Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar. Mbokk yi, ku ne xam ne ni fan yi ñi wooye seen bopp ay kennal maan, nga xam ne dañoo raaxaloo ci yoon wi te Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala fet set ñoom wicc, ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ne: walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karrama aljanba. Ku ne xam ne ni kennal maan yi fan yi yëf yi daa tàng ci seen kaw lool lool. Maanaam fan yi moom marché bi daa yëngu moom fi mu ne, maanaam poudre bi damaa xawma ba xam maa suñu poudre bi, xawma ba xam Ibrahima Faty, xawma suñu saxana sali, waaye daal fan yii moom mel na ni ñi ngi génn baax ba baax. Te nag sant Yàlla, waaw, fan yii moom yi fi tàng na, tàng na jëpp ci seen kaw, tar na lool ci seen kaw yi. Te loolu xam naa ci dara. Te xool ku xool yëf yi, ku yëf yi ni muy doxee fi mu ni di bañ tàmbee liggéey bi tey, da nga gis ne gaa ñi seen yaram daa tàng fi mu ne. Te nag dina gën a tàng bu fekkee nangu ñu tuub, dellu ginnaaw, dellu ci yoonu siraatal mustaqim. Tey léegi mbokk yi, nañ déglu bala ñoo tàmbalee waxtaan wi, nañu déglu ñaari audio yi, nañ déglu wax ji. Ab kennal maan mooy wax nii fi mu ne.
Ñun daa foofu sax Yàlla sax dañ kaa gëmatul. Dégg boo xam ne dañ conseillé dañ koy wute ci ñun Sëriñ Tuubaa nañ gëm, gëmuñu Yàlla, gëmuñu Yonent bi, pour muy leer.
Dégg nga, nee na Yàlla sax gëmatuñ ko.
Ñun daa foofu sax Yàlla sax dañ kaa gëmatul.
Nee na gëmuñu Yàlla, gëmuñu Yonent bi, Sëriñ Tuubaa lañ gëm. Te gannaaw Sëriñ Tuubaa mooy Yàlla kay, loolu naan gëmuma Yàlla, gëmuma Yonent bi kay, fi ne nii jeex na tàkk. Waaye dama bëggoon ñii nii seen pas-pas fi mu ne nii gën naa tar. Kooku kenn la, nañ déglu ka ca des.
Deuxièmement, bu nekkee Yàllaay Sëriñ Tuubaa ji ngay wax, mag ñi bëri na dañ naa woowee Sëriñ Tuubaa Yàlla, Tuubaa Yàlla di ko jiñ Yàlla. Loo ngeen demee dégg loolu sax dafa tuuti léegi. Sëriñ Tuubaa mooy ki bind Yàlla, ah loolu gën a rëy léegi.
Nee na Sëriñ Tuubaa ci jëmm moo bind Yàlla. Tey léegi mbokk yi, xam ngeen gaa ñi seen pas-pas, maanaam fi seen pas-pas jéggi na Sëriñ Tuubaa Yàlla la. Seen pas-pas àgg na ci Sëriñ Tuubaa jëmmam daa bind Yàlla ba pare jox ko lenge yi, bind asamaan suuf, bind jaam ñi, bind Yàlla ba pare jox ko yi fi ba mu ñëw, moom mu ñëw fi mel nab jaam. Bu ko defee fekk moom moo bind jaam ñi, maanaam moo bind Yàlla, moom la ñuy bind. Gaa yi am na ci ñoo xam ne àgg nañ foofu. Léegi nag dañoo bëgg ubbi benn opération li Ibrahima Faty daa opération, dama bëgg ubbi benn silsila opération boo xam ne incha Allah huit vidéo la laa bëgg mu doon ko, huit vidéo wala mu ëpp ko, nga xam ne ay épisode lay doon. Épisode bi nag ni muy demee mooy ay question, maanaam dama am 50 question yoo xam ne question yi maa ngi ko tëggee ci mbindum Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu warda. Damaa dem ci xasida Sëriñ Tuubaa yi, comme la ma leen waxoon rek, comme yéen da ngeen a feebar te xasida yi moo leen mën a faj. Maanaam xasida ni mu leen di def moo raw na gëtt di def gunóorug mbërëng, gunóor googu yi nga xam ne day tuur soo ba pare di ko kii ni ko gëtt di def. Ñii xasida suma li leen def moo ko, maanaam xasida suma dafa leen lakk. Ni nga xamee ne jinne boo ko tiimee di ko jàngal Alxuraan da koy lakk, ñii xasida yi dafa leen lakk. Moo tax jotaay boo leen fekk boo fa suyee pënd xasida gi léegi gis ñu tàmbee tasaaroo. Xasida yi wax ci tawxiid nag laa wax, dafa leen lakk fi mu ne, maanaam du leen jaar la yoon. Moo tax bu kenn di wax ak ñoom di leen wax Yàlla ak wax yonent bi abadan, xasida yi rek. Tey léegi silsila bi ma war a tàmbale séminaire bi li tey mooy vidéo bi njëkk incha Allah azza wa jal, mooy opération bi tey mooy premier épisode. Ni mu war a demee mooy dama am 50 question. 50 question yi nag tey jii la benn question bi mooy ñëw wala ñaari question. Question yi nag dama koo tibbee ci mbindu Sëriñ Tuubaa yi, téere Sëriñ Tuubaa yi laa dajale fa question yi. Gannaaw la ma leen waxoon, yéen da ngeen a feebar, faw da ngeen a soxla pikiir boo xam ne ci mbindu Sëriñ Tuubaa ci da ngeen a feebar, da ngeen am feebaru bokkaal Yàlla te tawxiid moo leen faj. Pikiir tawxiid bi leen war a faj nag moom ci mbindu Sëriñ Tuubaa lañ ko war a tibbee, ci mbindu Sëriñ bi lañ ko war a tibbee. Moo tax bu soobee suñu Borom bi tabaraka taala, maanaam question ay question lay doon. Question yi nag man biir na ma nañ ñi duñ ko tontu moom, xam naa ko, maanaam leer na ma nañ ñi ne ñoom ñii duñ tontu question yi, loolu moom leer na ma nañ. Léegi tey ji diñ ñëw ci suñu question bu njëkk. Question bu njëkk bi mooy te it 50 question yi, question bu ci nekk 10 bayit lay àndal. Moo tax dina yaatu bu soobee suñu Borom. Maanaam 50 question yii ma tëgg jëlee ko ci mbindum Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu warda, question bu ci nekk, maanaam question bu ci nekk 10 bayit lay àndal. Suñu question bu njëkk tey jii mooy ñoom dañoo wax ne Sëriñ Tuubaa ci jëmmam moo sàkk asamaan, mooy Yàlla ji bind asamaan ak suuf ak géej, bind aadama, bind doomi aadama. Ñenn ci ñoom loolu lañ wax. Am ci ñoom te mooy ñi gën a bëri ci ñoom jàpp ne moom ci jëmmam moo sàkk jëmmi Yàlla carrément, Yàlla wal iyaazu billahi tabaraka wa taala, moo ko sàkk, sàkk mbindéef fi, sàkk lépp. Gannaaw nag moom mooy Yàlla, moo sàkk mbindéef yi, ay ci bismillah, kaay leen ci mbindum Sëriñ Tuubaa ba tey. Question bi njëkk mooy Naka la xel di nangoo Yàlla joo xam ne day buy muslu, bu amee lu muy ragal daw di làqatu ak di muslu ci ay mbindeefam lay muslu? Fi mu ne ci ay mbindeefam lay muslu. Ñaareel, bu amee aajo ci ay mbindeefam lay wéeru ngir ñu fajal ko. Nag billahi alayka, naka la am xel Yàlla ju mel ni, maanaam nan la mën a amee? Gannaaw Sëriñ Tuubaa mooy Yàlla ji nga xam ne moo sàkk Yàlla, moo sàkk mbindeef yépp. Laaj bu njëkk bi, te fukki bay daa ngi ñëw. Laaj bu njëkk bi mooy Yàlla joo xam ne, maanaam Yàlla joo xam ne bu gisee lum ragal day daw làqatu ci ay mbindeefam, maanaam ci ay mbindeefam lay musuloo. Fi mu ne ay mbindeefam lay sàkk ci ñoom ñu koy pour ñu musal ko. Bu amee aajo ci ay mbindeefam lay wéeru. Loolu fan la tegee? Loolu nag dinaa dellu ci tey, maanaam vaccin tey bi, piqûre tey bi, dama koy tibbee ci xasida Sëriñ Tuubaa gi tudd Rabiul Awwal ak qaalul yarkan li abwaabi salaatini ak min al ala innani arju min alwaasii alxaqi ak hammat Suleyma ak xamidtu man yaasimu min darar ak innani udtu ak waqaani xafidun qaa. Maanaam vaccin wu tey bi ci loolu laa koy tibbee. Tey nee ngeen moo sàkk jaam ñi, moom mooy Yàlla. Waaye diglu leen, diglu leen Yàlla ji. Yàlla ji nee na, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu war nee na, boo demee ci xasdaam gi tudd Rabiul Awwal, nee na: audu bi rabbil xalqi min charri xalqihi dawaaman wa birrahmani ma xibbihi luzna, ma xibbihi luzna. Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi musloo, maa ngi laqatoo di sàkku muslu ci Yàlla, ci borom mbindeef yi. Maa ngi koy ñaan di muslu ci moom, mu laq ma, musal ma ci sarrub mindi, ci ayu mbindeef yi. Te ci moom it laa wéeru. Maanaam sama aaju yëpp wala boo amee lenn lu muy bëgg wala bëgg, ci moom laa ko wéeru. Kaay leen ngeen ñëw tontu Sëriñ Tuubaa ci jëmmam, maanaam Yàlla ji ci jëmmam, ci seen pas seen Yàlla ji, Yàlla ji nga xam ne moo bind asamaan ak suuf. Yàlla jooji nee na man ci sama jëmmu, Yàlla ji nee na Yàlla jaa ngay musloo ci ay mbindeefam. Fi ne Yàlla ji ay wi nga xam ne moom la bëgg mucc, moom la bañ mu dal ko, ay wi ci ay mbindeefam la koy musloo fi mu ne. Loolu lu mën a nekk? Loolu doyut. Ñëwal ñu dem ci qaalu la yerkan. Sëriñ Tuubaa nee na: in kuntu daa xadanin aw kuntu daa watarin dacawtu da al ayni qabla alraai walshiini. Fekk li ko jiitu mooy aw anna ufawidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajza almasakini aw kayfa yabcathuni xubbu alxutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatini. Ci la waxee nag: in kuntu daa xadanin aw kuntu daa watarin dacawtu da al ayni qabla alraai walshiini. Maanaam am xel nan lay nangoo Yàlla joo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na in kuntu daa xadanin aw kuntu, su ma amee lu may jàq wala ma am aajo, kenn laa koy diis, mooy borom arash, ka nga xam ne moom arash ci moom, kooku laay dem ne ko su yow day am naa aajo, am naa njàqar, yow laa koy diis. Ba tey laaj bi mooy ñëwaat. Gannaaw moom moo bind jaam ñi, jëm moo bind Yàlla comme ni ngeen ko waxee, wal iyaasu billahi taala. Am xel nan lay nangoo Yàlla joo xam ne bu amee lenn lu muy tiit dèjà, Yàlla ji am aajo sax fi ne ni problème la, waaye daa leen jéggal foofu. Yàlla joo xam ne am na lu muy ragal, am na loo xam ne maanaam bu tegoon ci coobareem du agsi ci moom. Maanaam côté boobu laa bëgg a waxee rek, waaye Sëriñ Tuubaa moom nekkutoon koo xam ne maanaam foofu laa waxee, waaye dama leen di fekk ci seen pas-pas daa. Yàlla joo xam ne Sëriñ Tuubaa, Yàlla joo xam ne bu amee lu muy ragal wala mu am aajo day dem ci ay mbindeefam di leen ko diis, kooku nan lay nekk Yàlla? Kooku te ma mujj nekk ab jaam rek. Kon mbindeef yam koy diis, ñi nga xam ne ñoo ko ëpp kattan ci ko fajal, ñi nekk Yàlla am bokk. Xanaa li ma leen waxoon rek, bu soobee suñu borom taala, xasida gu dul xasida jinne di ngeen ko dégg, ndax ci ay caaxaan ngeen nekk, te xasida yi, xasida tawxiid fi moom rek moo mën ci doon dara. Loolu mooy ñaareel bayit bi. Fukki bayit la war a doon ci question bu maa ngi ci question bu njëkk bi. Yàlla, dégg nga, Yàlla joo xam ne ci ay mbindeefam lay daw di laqatu, Yàlla joo xam ne bu amee aajo ci mbindeefam la koy wéeru, kazalika buy muslu it, bu amee lu mu ragal ci ay mbindeefam lay ñaan, lay laqatu ci ñoom ngir ñu musal ko. Ci question boobu laa nekk. Question boobu nag fukki bayit la war a doon, ñaari bayit jàll. Ñetteelu bayit bi, Yàlla ji nee na ilaahi, maanaam bu ma ne Yàlla ji nag damay wax ci pas-pasu gaañ yi, waaye Sëriñ Tuubaa wax dëgg moom ab jaam la, li mu wax leer na. Fa inni lahu fi lbarri walbahri aabidun xadiman li munjin min dawaa'i tanaddumi. Sëriñ Tuubaa nee na ilaahi qini yawma aljawaax. Li bayit bi nag mi ngi ci téere xasidaam gi tudd ala innani arju min alwaasici alxaqi bi jaahi almuqaffa naasiri alxaqi bilxaqi. Ca biir xasida ga nee na ilaahi qini yawma aljawaa ma axaafuhu walijcal mururan aajilan thamma kalbarqi. Maanaam ya Kay wax Yàlla nee na yow day maa ngi lay ñaan bu yowmal qiyaama, bisum njàq, bisu nga xam ne ñëpp dañuy tiit, lépp lu ma fay ragal nag ma ko fegal. Te it buñ dee ba war a jéggi siraat, maa ngi lay ñaan nag ma may ma jéggi jéggi gaaw, jéggi goo xam ne day mel, damay mel ne melax, dama naan taf rek dem sama yoon. Maanaam Yàlla ji mooy ñaan ay mbindeefam lu mel nii. Sëñ bi, lii am xel nangu na ko. Fi ne nii maam yéen damaa waroon danaa def benn vidéo boo xam ne ngir comparer leen ak nasaraan si fi ne nii, maanaam chrétiens yi. Fi ne nii chrétiens yi, Ibnu Qayyim daf leen a laajoon na leen: aw ubbaad almasiixi lana su'aalun nuridu jawaabahu mimman wacaahu, ida maata al ilahu bi sunci qawmin amaatuuhu, fama hada al ilahu. Maam Yàlla joo xam ne day wax ab ay jaam naan leen: may leen, maa ngi leen di ñaan bis ba ñi bisub tiitaange, bis ba nga xam ne ñëpp dañuy jàq, bu ñëwee lépp loo fa ragal na ngeen ma ci muccal. Te it bu may jéggi siraat, Yàlla juy jéggi siraat, Yàlla joo xam ne day ñaan loolu, lu mën a nekk? Kon kii kooku mënta nekk Yàlla. Yow mi nga xam ne ndaw nga te yaa ngi ciy dugg te ñu lay réer, xalaatal ci lii. Kii ko bëgg a defal Yàlla te moom lii te moom moo déclaré li. Ñetti bayit, ñetteelu bayit baa ngoog. Ñeenteelu puudar bi ci pikiiru tey bi mooy bayit ba dañuy dem ci Hamad Suleyma. Boo demee ci Hamad Suleyma bi sarfi am maziyaati, Sëñ Tuubaa ma ngi fay wax ne: wa huwa alladi albar yaxmiini wa yakla'uni bi jaahihi wa yaqiini kulla gammaati. Nee na Yàlla mooy ku baax ki nga xam ne moom mooy ku baax ki nga xam ne moo may aar, moo may aar, moo may fat di ma aar, te moo may fegal lépp luy njàqare. Maanaam Yàlla ji nee na jaam, Yàlla ji ay jaamam ci jëmmam, gannaaw moo bind Yàlla, moom Yàlla ci jëmmam, jaamam bee di Yàlla wal iyaazu taala, gën a jaamam bi ci jëmmam lay wax ne ko, maanaam nee na moom jaamam bi ci jëmmam ñoo koy aar. Lépp lu muy tiit wala moo koy ragal, jaam ñoo koy nangam. Yàlla joo xam ne lépp luy tiit wala nga am loo koy ragal, sa jaam ci jëmmam ñoo lay aar, ñoo la ci musal. Loolu lu mën na nekk. Juróomeelu bayit bi mooy la Sëñ Tuubaa wax ne: xamidtu man yacsimuni min addarar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Maa ngi sant ka nga xam ne moom moo ma musal, man moo ma musal ci aw lor, musal ma ci seytaane, musal ma ci jinne. Déet, xanaa seytaane moom duñu ay mbindeefam moo xam ne moo leen bind, moo bind seytaane, moo bind mbindeef yi, moo bind jinne, moo bind lor, moo bind lépp. Ba pare nag moom ci jëmmam, jaam ci jëmmam ñoo koy musal. Maanaam loru ñoo ñett ñoo ñii ma tudd sànq, jaam ñam bind jëm ñoo koy musal. Yàlla ju mel noonu ndax am na waay? Ndax ayuqalu misla hada al ilah? Ñaata bayit ngoog? Juróom bayit mu des juróom bayit ci laaj bu njëkk bi. Juróom benn bayit mooy innani uztu. Sëñ Tuubaa nee ne innani uztu bil ilahi al muini ci xasidaam googu di bayit ba, te bayit bi mooy xasida ga ci njëkk. Innani uztu bil ilahi al muini min jamii al ada wa kulli lain. Ne Sëñ Tuubaa nee na man day maa ngay laqatoo ca Yàlla ma nga xam ne mooy dimbali ab jaam ci lépp luy aw lor ak bépp seytaane boo xam képp ko xam ne dañ ko rëbb, maa ngi dem di laqatu di muslu ci Yàlla. Ba tey laaj bi mooy ñëwaat: Yàlla joo xam ne ci ay jaamam lay musloo, lay daw laqatu ci lam ragal jàpp ne aw lor, lam ragal mu tàbbi ci kawam, bu ca bëgg yëmu ci day dem laqatu ci ay jaam, maanaam ay jaamam ñoo ko ci mën a musal. Fi mu ne ab jaamam kooku nan lay nekkee Yàlla way jëli? Maanaam lii ku naan wala ku jël yu bon ba xel mi dem, wala ku ñu njabar, wala koo xam ne dafa dëng dëng, wala ku ñemeeru rek moo ko mën a gëm, waaye boroom xel ku wér maanaam mënu ko gëm. Juróom-ñaareel bayit ba tey ca waqaani la: lahu jalla kulli wa huwa rabbi wa xaafidi bihi yantafi anni albala walwaqaiu. Lahu jalla kulli, sama lépp moom laa ko jox, moom laa ko may. Wa huwa rabbi, mooy sama borom, wa xaafidi, te moo may sàmm. Maanaam loolu lu mën a nekkee? Sëñ Tuubaa, maanaam Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ci jëmmam, maanaam kooku kay nga ab jaamam la carrément, moo ko moom, moo ma moom, moo moom sama lépp, moo may sàmm, maanaam moo may aar daal, moo may aar lépp luy nattu ak balaa ak tiis rek booba dal ci ko, moom ci jëmmam mooy dox sama diggante ba loolu ma dal, moo may aar. Maanaam Yàlla ji moo mujj dem ci ay jaamam pour jaamam yi di ko aar. Kooku nan lay nekkee Yàlla? Lu muy la question bu njëkk bi. Yeneen am na yeneen question yu gën a leer sax nag yoo xam ne incha Allah ci yeneen épisode yi. Juróom-ñetteelu bayit bi mooy huwa Allahu yaxmiini, huwa Allahu yaxmiini, mi ngi ci waqaani ba tey, wa yaxmi jamia ma li yaxtaara fi daarayni wallahu waasiu. Moom Yàlla moo may aar, aaral ma lépp lu ma tànnal.
Maanaam ki may aar, ki dox sama diggante di ma aar, kooku Yàlla la. Yàlla joo xam ne moo mujj ay jaamam jëmam ñoo koy aar. Loolu lu mu mën a nekkee Yàlla? Waaye juróom-ñetteel bi mooy najaati wa injaa'i, wala boog juróom-ñeenteel bi, najaati wa injaa'i wa xawzu istiqaamatan uxaawiluha billahi wal qalbu qaaniu. Lii lépp waxi Sëñ Tuubaa la, maanaam Sëñ Tuubaa mooy wax. Kañ wax ne moom moo bind Yàlla ba pare bindaale asamaan ak suuf, Yàlla te moom mooy Yàlla ji nga xam ne moo leen bind, ñoom ñëpp ay mbindeef lañ. Yàlla jooju moo mujj wëlbatiku lam, maanaam lam bëgg lépp ak lam yaakaar ak lam ragal lépp ma ngi ko diis ci ay mbindeefam fi mu ne. Loolu kooku lu mën a ne, nu mën a nekkee Yàlla, loolu mën a nekkee way jile. Fukkeel bayit bi mooy, fukkeel bayit bi mi ngi ci wala qad karam naa rud li salatina ya qahaaru fi abadin wal taxmini wakfini makran wa shaytaana. Allahu akbar. Yow Yàlla, wal taxmini wakfini makran wa shaytaana, nang ma aar, nang ma musal, nang ma làq, nang ma fegal pexe ak seytaane. Yàlla ji moo mujj ñëw ci ab jaamam di ko ñaan ko, ko maa ngi lay ñaan nga musuma ci pexe ak seytaane. Loolu mën a nekkee way jile, kooku nu mën a nekkee Yàlla? Yemul te loolu, mu tegaat ci ni rajawtu annaka taxmini, ci war ci kar na ba tey, rajawtu annaka taxmini wa tansuruni nasran azizan bi nayli minka ridwana. Nee na yaakaar am naa yow, am naa yaakaar lool ci yow ci ne di nga ma aar, di nga ma dimbale. Ab Yàlla, Yàlla, Yàlla nan lay waxee ab jaamam? Maam gannaaw yow, gannaaw yow kii yaa ko sàkk, yaa ko bind, yaa ko amal, yaa saytu ay mbiram, yaa koy dogal. Kooku nan ngay wëlbatikoo naan ko léegi maa ngi lay ñaan nga aar ma te yow rek yaa mën a aar? Loolu mën na nekk yooyu jële. Kon mbokk yi, loolu mooy question bu njëkk bi, maanaam naka la xel di nangoo Yàlla joo xam ne la muy ragal ci aw lor wala la muy bëgg ci ay aajo, maanaam ay bu amee lu mu bëgg ay jaam lay dem diis leen ko, jaam ñoo ko ci dimbale, wa illa bu ko jaam yi diglu moom du ko am fukk. Bu amee lenn lu muy ragal ci ay ab jaamam lay ñëw di muslu ci moom. Waaw, Yàlla jooju ci jëmam nga xam ne jaamam moo ko yoral lépp, maanaam jaamam moo koy dimbale, moo koy jañal lor, moo koy aar, moo koy defal lépp. In kuntu za watarin aw kuntu, in kuntu za xazanin aw kuntu za watarin daawtu dal ayni qabla rai wa shini. Kooku nu mën a nekk Yàlla way jële? Yow mi nga xam ne yaa ngi ci biir, yaa ngi waaj a dugg wala ñu réeral la, xalaatal ci bayit yi. Fukki bayit ak benn yi ma la indi yëpp bayit Sëñ Tuubaa la fi mu ne. Ma jàll ci deuxième question bi te jël ci ñaari bayit wala ma jël ci ñetti bayit. Deuxième question bi moom ñaari bayit la ci jël, maanaam wala boog ñaari bayit laa ci jël fi mu ne. Maanaam Yàlla joo xam ne, ñaareel question bi mooy naka la xel di nangoo Yàlla joo xam ne daa ragal ay mbindeefam, da leen a ragal. Foofu moom bàyyi rek ma jël ci benn bayit, après bu ñëwaatee jël yeneen juróom-ñeent yi. Naka la xel di nangoo Yàlla joo xam ne daa ragal ay mbindeefam, maanaam moo sàkk mbindeef ba ragal leen? Kan moo ko wax? Sëñ Tuubaa. Boo demee ci xaalu wax: walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Yaakaar ak ragal def ma ko kenn ku dul Yàlla, ndax moo may jariñ, moo may muccal. Ah dit, gannaaw moo bind Yàlla, Yàlla di mbindeefam ak ñëpp di mbindeefam, moom nan lay mujjee di ko ragal? Yàlla juy ragal mbindeefam, ndax xel na ko way jële? Ba ci Yàlla juy jooy danañ ci ñëw, mooy troisième question bi, Yàlla joo xam ne day jooy: abki alayhim wa arju fi lbukaai gadan ridwana man fihi gaabu lil xalawaati. Xëy na yooyu dama ko juñ ni, waaye dana ci agsi. Waaye jàppal ne question bu njëkk na yem ci bu njëkk bi rek, mooy Yàlla joo xam ne maanaam bu amee aajo ay jaam lu koy diis, kooku nan la mën a nekk Yàlla? Suñu jotaay bu njëkk, maanaam lii ma wax ni yëpp mooy benn question ci 50 question la nag, yoo xam ne yëpp mi ngi ci mbindum suñ bi la. Waaye lii mooy question bu njëkk. Question bu nekk day ànd ak fukki bayit ci xasida yu wuute nag. Benn xasida su ma si gisee ñaari bayit sax, mën naa su ñaari bayit sax, bu fekkee ne xaw nañoo nuru, du ma ko jël. Lépp rek ngir bëgg firndeel ne ñii ci jëmmam laa alaqata lahum bi Cheikh al Xadim, amuñ benn relation ak Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Sëñ Tuubaa daa jaar penku, ñi jaar sow, ndax leer na ñoom si seen jëm wax nañu carrément Sëñ Tuubaa bu ñëwaatoon wax ne leen man ab jaam la, dañ koy weddi. Am nañ fitu Sëñ Tuubaa wax pare ñu ne ko li nga wax demeewut noona, te seet ko, ndax ñoo ko wax ci seen làmmiñ. Boo bu ngeen bëggee ma tegal leen audio bi léegi ñii. Waaye li ci am solo rek, waaye fi ni damaa nekk ci maanaam ab jeu, maanaam xalaat leen loolu ci pare, maanaam ab question la nag, maa ngi xaar tontu bi insha Allahu azza wa jal. Barakallahu fikum wa ahsanu ilaykum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.